Xalifatan am def leen loolu aji wuutu sama koo xam ne moom mooy uutu fil ard. Ñu ne ko malaaka yi toon atajalu da nga bëgg a defar fiihaa ci suuf man giir goo xam ne yufsidu day mooy Yàlla fiihaa ci suuf wa yusfiku te muy tuur dimaa ak deret ci kaw suuf. Waaye matu ko waay ku la sabbal nga bëgg doy nanu wa nanu nun nu sabbihu danu làmboo sabbal boo xam ne ñu ngi cay laxas bi am dikk ci sant ñu ngay sabbal mutalaabisina bi am dikk wa nuqasidu te dañu sellal laka ñeel la. Sabbal moo di saxalal nit melo yu mat sëkk. Taqdiisi mooy dàqal ko melo yu matadi. Waaw, looluy firi ñu ngi lay sabbal. Kon doy nanu mu ne leen inni aalamu maa laa taalamuun. Dem leen, oowuma leen woon pour diisoo, dama leen doon yëgal, xam naa lu ngeen xamul. Ña dem diir bu yàgg mu bind Aadama. Wa alama te xamal Yàlla Aadama lasmaa tur yi mu bëgg a laaj kullaha yépp. Borom saraa bi ne xamal na ko keroog bagaan gu ndaw ak gu mag, xamal na ko ba xamal ko li nit di jëfandikoo, xamal na ko ba xamal ko gelawal wu génn ànd ak baat ak wu àndul baat yépp. Maam Adama Yàlla xamal na ko. Suma xaradaxaa mu door a oo nag malaaka yi gaaral yëf yi laaj leen. Mu laaj nag yëf yi seen tur alal malaikati. Fa xaala Yàlla na leen anbi'uuni nettali leen ma bi asmaa'i haa'ulaa'i ci turi yëf yi in kuntum saadiqiin. Ndéem la ngeen noon yéen a gën Aadama dëgg la, wax leen ma tur yi. Xaalu ñu ne ko subhaanaka sax sell la ñuy saxal, laa ilma déet xam-xam danaa ñeen ñi illa ma allamtanaa ndare loonu xamal te xamala goonu ko, lu nu xam yaa nu ko xamal te waxul nu ko. Innaka yow Yàlla anta yow dong tawkiit la ci kaaf gi, al alimu yaa aji xam ji jàngul, al akimu yaa aji dogal ji dara du génn sa loxo. Mu daal di oo oolu Aadama. Xaala Yàlla ne yaa Aadamu anbihum nettalil gaa yi bi asmaa'ihim ci tur yi ñu xamul. Aadama jiitu ne leen kay nangam kay nangam kay nangam ba mu daj. Yàlla ne falammaa anba'ahum ba nga xamee ne nettali na Aadama gaa yi bi asmaa'ihim ci tur yi ñu xamul woon. Xaala Yàlla dox wax malaaka yi ne leen naka mu allama aqul waxuma woon ak yéen keroog ba may diir keroog ba ma leen di yégal ne naa bind Aadama, waxuma yoon ne inni aalamu xam naa xayba samaawaati li fàddu ci asamaan yi juróom-ñaar wala bi suuf yi juróom-ñaar wa a'lamu yëg naa maa tubdoona la ngeen tontunteeg man ci atajalu fiihaa wa maa kuntum taktumuuna ak la ngeen nëbboon di ko déeyante ba ngeen di dem naan du def ku nu gën. Wa is qulnaa fàttali ko ba ñu waxee lil malaayikati ñeel malaakati malaaka yi usjudoo sujootal leen li Aadam. Yéen ñëpp na ngeen rot màggal Aadama mi leen xamal lii. Taalibe day toroxlul sëriñam te mooy seen sëriñ. Fa sajadu ñoom ñëpp ñu rotandoo ila Iblisa ndaree ka ñuy wax Iblis. Aba moom bañ na wa sakbar mu rëylu wa kaana moo taxit mujj na nekk minal kaafiriina bokk ci yëfari ànd ak xamuk Yàlla. Waxul naa la ñu wax yaa Aadama uskun dëkkeel anta yow wa zawjuka ak sa jabar jannata wa kulaa na ngeen añ na ngeen reer na ngeen naan na ngeen fanaan na ngeen sol minaa ci àjjana fu leen neex raqadan ci yaatu ay su siituma fu leen taamu rek. Waaye nag lik waaye wala taqrabaa bu leen jegeñ mukk haasihi te garab gi bu leen ko jegeñ jegeñ ak lekk fa takuuna su ngeen ko defee ngeen di xëy bokk mina zaalimiina ci woy mooy Yàlla yi. Waaye ndeysaan fa asalahuma tarxiis loo leen mooy dox ba mu yàgg sa loxo sa tànk ne tërëf seytaanu seytaanu anha ca ajjana fa axrajahuma mu fexe ba génne leen ne maa kaana ànd ak la ñu nekkoon ci xéwal fii ci àjjana. Moo leen juumloo lekkaloo leen garab ga. Xeet téere yi nag wax nañu façon yu bari ne moom la leen ko lekkaloo. Waaye daal ba mu ñëwee Aadama bañ na ne ko Yàlla daf ma ko tere. Mu dellu si Aadama bañ, mu dem jaar ci jabar ja. Nit ku weex nag ñaare looy wut ci moom bu téye boo jaaree jabar ji am bunt.
Mu jaar ca jabar ja, jabar ja ne ko suma jëkkër nee na sunu borom daf koy tere. Mu ñëwaat mu bañ, mu jaare ko ci wujj wa, amul wujj, seetu rek la ñëw woon ko. Aw waa keroog la mës gis bopp, ne ko kii kan la, kële kan la? Mu ne ko su wujj la, jabari góor gi la, fële la ko lax. Garab gii mu naan Yàlla la ko tere, ndaw su la ko bëgg a jox. Soo fi ñàkkee fayda bi mu njëkk la ko lekk nag, yow c'est fini pour yow, c'est fini pour yow, dee nga rek. Ah, góor gi agsi, soxna si gaaw ne ko ah yow da nga noon ne Yàlla la tere garab gii nga waxoon. Ka waaw, moo ko tere kay. Baax na, yëg naa sa secret, waaw, waaye di nga xam te laa jëm kat. Mu ne ko déet, mu waaxu rek jëm ci garab. Góor gi ne ko déet, mu të waaxu dem dakk doom seex, dara jotu ko. Fekk Iblis noonu na Aadama ca dernière conversation moom ne noonu na ko ca itiri la war a doon wala rax bi ci suuf dañ ko jàngi, ne ko kaay yàgg sa jabar ba digal leen garab goo xam ne ku ko lekk doo dee te it doo folleeku. Ñaari yëf la yu bon ci nit, te nit la moom la gën a bëgg, wërsëg ak fan bu gudd baaxul, day gaañ nit. Koo gis nag ku mu doon moo lay teree nelaw, wërsëg wu bare fan wu gudd gudd gu ànd ak wér, jaane ma rek la borom jëm. Te moo tolante Aadama, kaay ma digal leen, naka la ko waxe woon? Waaw, Allah na doo leen digal naka la? Hal adullukuma ala sajaratil xuldi wa mulkin laa yubla. Mu ngeen ñëw ma digal leen ci garab goo xam ne ku ko lekk doo dee te sa wërsëg du toxooti faw. Fan bu ko dàngoor ak wërsëg moo trompé Adama. Ba nga xamee ne soxna si laal na ko te dara jotu ko, muy ah Iblis kat wa xaasamahuma inni lakuma la mina nasihin. Mu giñ ci Yàlla ne billaay dama leen di labiire. Moo tax Aadama yi defe na kenn du giñ ci Yàlla fen. Ndaw si sax dara jotu ko. Mu ne kon la góor ga waxoon la waa ji waxoon dëgg la, daal di waaxu ñëw moom it. Suñu borom nag am naa biti su gune yi tooñ mbaa surga si du wax, waaye bu ci kilifa yi bokkee, góor gi waaxu ñëw rek, ñu ko xool rek naka la dagg doom bi dugal ci gémmiñ gi rek fa la yem. Moo tax téere yi wax naan yarhamukallah, góor fi day jóg ndax fi la doom bi jot a yem ñu téye ko fi. Jigéen aadama nag awaa nag bosam jot mu jàll, moo tax muy mbërëg foofu rek la yem. Mbaxana mi naaw, li ma la ko waxe woon, bu ba mi naaw, dàll yi naaw, buntu ajiri bu mu jóg mu tëju, garab bu mu jóg jóg mu dégaase, fuddal rek ko xaar, fuddal fuddal la dagg keroog muure ko awraam. Moo tax téere yi wax naan ku ko deyalee doo lakk, te ku mu nekk sa loxo fekk jugu ci doo tàggoo ak mbégte. Ci yoon lu jëkkër ne jabar doo ko def, jabar ne dinaa ko def, ne nañu benn projet rek la jabar mën a yóbbu ci sariya, jëkkër tere ko ko, jabar ne dina ko def, mu dem jabar am dëgg. Moo di fuddun, su di fuddun nga bañ, bu ngeen demee yoon foog yoon fuddun loo ko, waaye lu dul loolu yoon da koy dàq. Mu daal di fa fuddan si muure ko kanamam, ñu ne ko ay wàcce leen. Ñu nit la am rek ndeke garab gi li taxaw ñu de ko tere, garab gi ku ko lekk dem cabinet, te àjjana kenn dafa dem cabinet. Ñu nit la am rek biir bi yëngatu, mu dukki dukki aw fii, dukki dukki aw fii, malaaka yi Yàlla ne malaaka yi laaj leen góor gi lu xew. Mu ne daal dafa am suma biir lu yëngatu lu ma bëgg a génn. Ñu ne ko fan foo koy defee? Xanaa du fii de, ci tapis wurus yi, tapis wurus yi am ci dexi leen yi nga ko naan ci taax yi, waaye génnal fii foo ko defee waaw foo dem de. Yàlla Yàlla musul ci Iblis moo bon. Waaw waaw. Naa wax naa nun Yàlla Aadama ak Jabaram waxul ihbitaa, mooy fii wàcce leen yéen ñaar, daf ne ihbitoo, wàcce leen yéen ñëpp. Kon day mel ni ëppoon nañu ñaar. Téere yi ne nag ñun lañ ci boole waale, moo tax ñu di mbooloo. Wàccel yàgg say sët yi nga nar a jur. Waaye su doon ñoom ñaar rek, kon dañ naan ihbitaa, wàcce leen yéen ñaar. Waaye nag wàccel, wàccaale sët yi nga nar a jur yéen ñëpp ci suuf, kenn dootu fi juddu. Ñoom Iblis rey nañu ba nu dee. Su boo xulli ci joxe dépense te fële xew foofa, da ngaa toog rek fii pare. Balaa ngaa sol mbubb dem ne meetar lan, balaa ngaa naan gas teen mbaa nga gas robinet yëpp am loo dégg rek. Dem leen, dem leen, dem leen àddina. Fa axrajahuma, génn nañ leen, mimma kaana fihi, wa qulna ahbitu, lagg leen, baadakum, su ngeen demee ba jurante, ñenn ñi aduwwun, ay noon la ñuy doon, ni baadin, maanaam jaan noon nit lay nit doon, wala yéefar doon nit lay doon, wala nit ku nekk ak noonam, da ngeen di noonoo ci biir ak àllaaxira. Wala kum ñaan na leen nag, bu ngeen demee, defar naa pan yi, xotti naa mbedd yi, jant bi na fa daw, am ngeen fa mustaqarun, place bu ngeen war a mën a dëju ba dat bi jot, wa mataaun, ak lu ma jiital ngeen mën di ci lekk di ci naan ba dat bi jot, ilaa inin, ba dee jot. Yegg na ko ci na li nga laata ñëw sa repas ak sa yëpp. Ñun ñëpp ñëpp daana wax ne na ngeen rafetal ni ngeen di ute wërsëg. Séddale nañu wërsëg yi lu jiitu bind ruu yi junney at. Yàlla dafa xëy rek di jal di dem, jal yi amul borom. Jal yooyu tawte nañu, noor fekk leen fa, loolu fekk leen fa, amul borom. Mu toog junney at, mu dooru bind ay ruu di sànni ci jal yi. Ruu rek ci kaw jal, jal bu ne ruu ca dala ko moom. Ñu toog junney at, mu dooru bind jëmm yi. Ñu toog junney at, mu dooru bind maam Aadama, roof ko ci xereñam, ñuy génn ndànk-ndànk. Ne bi ne na nga rafetal utin ñi, ku ci doxoon fa jant bay fenk ba muy soye ci benn guux bu dul wërsëgam it di ko jot. Ku ci amoon benn guux bu ne ci gémmiñi gaynde te muy wërsëgam it, dina ko fekk fa mu tëdd, jox ko ko, mu jël ko. Kon na ngeen rafetal ni ngeen di wute. Waaw. Ana kan ci nun moo mag xar mi ko tudd, xar mi la tudd? Keroog ba ñuy ngénte, xar mi ñu la reyal, yaa moom ku ci mag? Xar mee la mag. Kañ kooku yëgal na di nga juddu. Mu ne kóoyal diw ma na tëb xaram diw ma jur ci doom ju góor, diw ak diw dinaa la may doom, moom lañ koy tudde. Ki pare na la te ñëwu ko. Laax bi ñu doon lekk keroog ci seen ngénte, keroog la ñor. Ci taw yi daaw ba la ñoroon. Taw bii muy taw ren, ñi nere ngénteeg ñi ñëw a dëkk ñëpp, seen réew tay maa ngi ci. Pare na la nga door a ñëw de. Noonu la pare nag, foo war a dëkk, foo war a tukki, loo war a feebar, loo war a am, loo war a xam, loo war a gis, ba fa ngay suul ak bés ba ngay suul. Wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mataa'un ilaa hiin. Mun laa muus ba yokk ci dara. Benn waay ne na, benn arab ne na moroom ma wërsëg daal, ni ma la ko mën a melal ci borom ci mun la fexe ba mu yokk mbaa mu wàññeeku, mu ngi mel ni takkandeer ak borom. Loolu waa mën ngaa waaxu ba raw sa takkandeer, mën ngaa diib ba mu raw la. Léeg-léeg ñu jàng ko bi nas bi aadama rafu kalimaatin, nga ne fa talaqa aadama rabbu min rabbihi, min jooju jaar ak majruur la, waaye baagi da nga koy rafa, kalimaat yi da nga koy rafa, jëmu musakkir salim, jëmu muannas salim la, mënuñoo nasab. Waaye kon mën ngaa jàng fa talaqa aadama min rabbihi kalimaatun, nga rafa. Fa talaqa aadama min rabbihi kalimaatun. Dinañu jàng fa talaqa aadamu min rabbihi bi kalimaatin, nga nasab.
Kasara googu du kasara, nasab la. Jama moon su salim, kasara la ñuy nasabe. Mafool la, kon mafool lay doon. Adama daal toog na ba am lu na ci xelam toq lu jóge ci Yàlla, moo di laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu rabbana salamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakuna min alxasirin. Fa talaqa, talaqa moo di nga ne tël ci koñ bi mën a tël ñeen rankum daje. Mu firi ci olof daje naka filtu. Dinay doon it lu jóge ci suuf jëm ci kaw. Bu dee lu jóge ci suuf jëm ci kaw, kon dangaa nasab Adama rafa nas, dangaa nasab Adama rafa kalimaat. Su dee nag daje la, dangay rafa Adama nasab kalimaat. Adama daal Yàlla sànni na ca xel ma ay baat. Fa talaqaa, for na Aadamu lu mu for kalimaatin, ay baat yoo xam ne min rabbi, mu ngi jóge ci ilhaamul ilahi, ci sànni Yàlla ci xolam. Yàllaa ko sànni ay baat. Ñii ne nañu daf ko ne ci àq Muhammad jéggal ma. Yàlla ne ko foo xamee Muhammad te bindaguma ko? Mu ne ko fan yi la am àjjana yàggul. Maam Adama kat mu ngi dugg àjjana à peu près, mu ngi dugg àjjana à peu près une heure, une heure, une heure moins yu demee noonu. Mais mu ngi ko génne 6 heures. Mais génn wàllu journée boobu la 70,000 at la ci àddina. Nga gis nag li may wax, gaa yi ne na ngeen mutu seen bopp. Tàccu wiiw joo gis, wiiw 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 diw di tàccu, am na ñaari deel yu ko daan def fële di ko xaar. Deeli daanu, daanu na, daanu na, daanu na, daanu nag bravo lay àndal. Soo dëgëree bopp nag doo daanu, ñu suuli la ñëw muy dee na. Am déet? Tàccu wiiw joo gis laa wax, wiiw wiiw, ñaari dee lañ koy teeru. Di ka kii, di ka approuvé, approuvé, approuvé nag bokkul ak bravo. Approuvé toujours tàccu lay àndal ak ree. Bravo dina sax, dina sax léeg-léeg salax suuf. Bravo, bravo. Alaaji Garo waa ñu ko soxlaa sax de Jaañ, Yàlla na ko Yàlla yokk sutura. Alaaji Garo Jaañ ci entrée àjjana di ko approuvé, timis ji ñu di ko malaaka yi di ko bravo. Garab gu mu jub nga daw na ko bu ma laalaa da nga mooy sa borom. Taax mu mu jub nga tëju, lal bu mu jub nga dëpp, teen bu mu jub nga ñiis. Hatta bi mu wàccee sax te ñu jox ko ne ko béyee fi sës, ah, bul defee tey, bul compter te ah ci ñu dee jox repas, bul compter ci voiture bi, ah, voiture bi daan jëli parce que daanu nga jël dugg ci rapide yi masalan. Ah, Adama daanu na, moom yëppam dañ ko yoroon. Léegi nag Yàlla ko bu ci compter ti de dina plus voiture ak chauffeur ak kii booy ak yooyu débrouillé naga ngi nag demal béyi. Mais maam Adama bi muy béy, am na bés mu ceew nag wi ngir paa bu yéex. Nag wi daf ko gestu ne ko bu fekkoon ku mooy ni bugal la, kon Yàlla bugal la. Adama daanu di jooy ne sunu borom, ñëpp ak may yedd ba mala yi di ma yedd, waaye baal ma ngir Muhammad. Mu ne ko foo ko xamee? Mu ne ko li may am àjjana li muy néew néew, gis naa buntu kër gu ma dem fekk naa ñu bind fa sa tur ak turam, néeg bu ma dugg gis naa ñu bind ci sa tur ak turam, lal bu ma toog fa am naa ca
قبل أن تسكن.
Nga fab turam taqale ko sa tur, am na ci yow wàccuwaay. Mu ne ko baal naa la, bu dul woon moom du ma la bind. Baal naa la baal gu sotti. Balaa li tax nag nga xam ma di la xamal ne baal naa la mooy du ma la delloo àjjana tey yaag Awaa, kon day mel ni baaluma la. Danga fiy toog foofu ci suuf, ci biir àjjana nga ma tooñe woon ma génn la. Toogal nag ci kaw suuf, Di ma tooñ, jur ñu may tooñ, ñooñu jur ñu may tooñ, ñooñu jur ñu may tooñ, ngeen di jurante di ma tooñ ba mu bari ci biti, ma dugalaataat leen ci biir yéen ñépp, nga xam ne baal naa la. Loolu rek la fi tax a toog, loolu rek la fi tax a toog, loolu rek la fi tax a toog, baal ko indi. Fa talaqaa Aadamu, nga mas lonk, min rabbihi kalimatan tun, nga mas lonk, wala fa talaqa Aadama min rabbihi kalimatin. Moo taxit fa taaba, Yàlla daal di koy baal, innahu huwa tawaabu rahim. Weer ngi gaa yi, weer wu leen sàggan, weeru jéggal la, weeru jéggal la, weeru nangu ñaan la, weeru jàng Alxuraan la, weeru def yiw la, weeru doxu bokk la, weeru ñuuxu Yàlla la. Yàlla nañ ci Yàlla boole ci ñu koy gën a jege. Xulnaa, wax nañ leen, ihbitu minha, wàcce leen àjjana, jamii'an, dañ ko takraaru, fa immaa yaatiyannakum, su ngeen demee àddina toog, am dina am ku leen fa fekk si, ndem fekk si na leen, minni ya tukkee ci man hudan Alquran, wala fa immaa yaatiyannakum, ndem fekk na leen ci àddina, minni ya tukkee ci man Yàlla hudan, ab yonente bu ñuy wax Muhammad. Fa man tabia, ku góorgóorlu ba siiwar, hudaaya, sama téere ba wala sama ndaw loola ba dee, falaa xawfun, déet tiit, alayhim, ci ñoom ci sukuraat, wala hum, déet ñoom yuhzanuun, di ñuy toroxal ci àlaxira. Waaye wala Sénégal yi nga xam ne kafaroo, wedd nañu ndaw loola, wala ñu weddi téere booba, wa kazzaboo, ñu fenloo, bi ayaatinaa, ci Alquran, ulaayika ñooñu asaabu naar, ñooy gaa yi safara, hum ñoom xaaliduuna, way sax la ñu fi ay ci jahannama. Yàlla ñu Yàlla musal bi jaayi rasulillah. Waaw, waaw. Bani Israil, Israila ñooy doomi góor gi Yaquba alayhi salaatu wasalaam. Alquran saar waa ngi tàmbalee ci bindu Aadama ci xisa, teg ci Iblis, ñetteele bani Israila. Bani Israila ba ci fa ñuy yàq ba fa li ko dale fi ba ñuy àgg sa yaqulu sufahaawu, soo ko limee daa fi fekk 10 xéewal yu Yàlla defal Israil, fekk ci 10 càncaay yuñ ko fee, fekk ci 10 mbugal yu mu leen mbugal, mooy 30 li ko dale fii ba ci sa yaqul moom lay fara fànc. Dama ne yaa bani Israil, yéen doomi Yanquba yi, Israil mooy Yanquba. Uzkuru, fàttaliku leen, ni'amati, sama xiiwal ga ma xiiwaloon, lati xiiwal ga nga xam ne an'amtu, xéewal naa ko, alaykum, ci seen baay yi leen jur, du woon ñoom. Ndax ñu ngi nettali fii xotti géej gi, te xotti géej gi du jamonoy Rasulillahi. Kon xiiwal buñ ko defalee sa way jur, mel na ni yow lañ ko defal. Fàttaliku leen xiiwal ga ma defaloon seen way jur ya ngay wax. Mu xaatab la nag, dafa mel ni ki ñuy waxala moomoon xiiwal gi, waaye déedéet, maam yi la. Ay waa jële, uufoo, matal leen, bi ahdiya, dëlante ga ñu defante woon ci ni bu nabi ñëwee di ngeen ko gëm. Su ngeen ko defee, man itam day uufi, dinaa matal sëkk bi ma ahdikum, ci di ma dëlante woon ak yéen, dinaa leen may àjjana. Waaye yaa man Yàlla dong farhabuuni, ragal leen ma, bu leen ragal keneen, ragal keneen amul solo. Wa aaminuu, gëm leen gaaw, bi ma anzaltu, ci li ma wàcce, musaddiqan, mu dëggal, li ma maakum, ànd ak Tawreet mi ngeen yor. Wala takunu, bu leen nekk mukk awwala kaafir, di njëlbéen a weddi bii ci Alquran. Wala tastaroo, bu leen weccee ko, bi ayaati, ci melay nabi, samaanan, njëg, xalilan, gu gaaw a jeex, te mooy àddina. Wa iyaaya, man Yàlla dong, fattaquuni, ragal leen ma, maa jara ragal. Wala talbisoo, bu leen jaxase, xaq, dëgg, bil baatil, ak fen, wa taktumu, te ngeen di nëbb, al xaq, melow nabi, wa antum yéen taalamuuna. Wa aqiimu, taxawal leen, salaata, julli juróom, wa aatoo, te ngeen joxe, sakkaata, asakay, warka'uu, te ngeen di julli, maa raaki'iina, ànd ak way nangoo julli ya. Waaw, waaw. Loolu nisif la am la, nangu bon. Nisif. Waxtu bi ñëw na. 2 heures jib. Ah, bu jotee. Ata'muna naasa bil birr. Bir dafa ayaa. Waaye bii moom liimaan lañ ci jublu. Yahud yi ñoo daan def léeg-léeg ñu dajeeg benn benn ci Jullit yi di leen gën a saxalal nekku rasul yonent ñoom léeg-léeg. Yàlla nag di leen yedd. Ataamuruuna, da ngeen di antale digal, yéen fóori yahud yi, naasa ñi mënula jàng bil birri ci gënn bi, da ngeen leen koy digal, wa tansawna ngeen fàtte anfusukum seen ngëmu bopp, wa antum te mbir moom yéen tatlawna def na jàng ci seen nopp yi kitaaba Tawreet, afalaa taaqiluuna, du ngeen settantalu li ngeen di def, digle lu baax fàtte sa bopp du xel kat. Wastaynoo, yéen jullit yi, sàkku leen dimbandiku, dee leen dimbandikoo ci yii ñaar. Yii ñaar ku ko dimbandikoo doo saalit, doo ñànki. Bi sabri, ci muñ. Sabri nag pireem mooy téye bakkan ci lu ko naqari. Benn mu di loo koy def loo mu metti wala loo koy tere te mu neex ci bakkan nga forcé ko ca. Na ngeen dimbandikoo bi sabri, na ngeen dimbandikoo wa salaati. Innahaa taxub julli juróom la kabiratun lu tiis la, tiis na lool. Sëlmal tisbaar, tàkkusaan na daret, nga noppi def biir dëkk yooyu, timis taxawu la, nga dogu su biir diis gan, gee ñëw taxawu tem nag naafi la, nga góor góorlu jukki ko nga xëreet ñaari nelaw, ñu daldi ne waaj leen, waaj leen, nga ne te ñokket demaat jàkka ja. Loolu nag bu naru la ànd ak feet, àndul ak repos, ndax di sax rek ba ñu ne tey nga dee, fokk mu metti. Moo tax Yàlla ne bi innahaa taqoo julli juróom la kabiiratun lu tiis la, tiis na lool. Am na nag ñu mu oyof ci ñoom, ñii rek la oyof ci ñoom. Ñan? Illaa alal xaashiina, ndare way ragal ña Yàlla. Ñan la? Lesina mooy gaa yi nga xam ne yisu noonu óor na leen péng ne annahum naka ñoom mulaaqu rabbihim dinañu dajeeg Yàlla mu wisit leen fay leen. Waa noonu ak naka ñoom wóor na leen ne raaji'uun dinañ leen jiital ilay teewal ci kanamu Yàlla. Ñooñu daal julli yi dina yomb ci ñoom lool, taane Yàlla dina yomb ci ñoom lool. Xam ne li mu wóor na leen ne dañuy jóge fii jëm ca Yàlla, wóor na leen ne duñu dee doxe noonu, dañ leen di dekkal ñu taxaw ca kanamu Yàlla, ñettali liñ fi nekke woon ñu fay leen ko. Ñooñu moom julli yomb na ci ñoom lool, waaye na ñu mu tis ci ñoom de. Yonent Yàlla Muusaa, suñ borom daf ko feeñu ne ko maa ngi lay dénk juróomi yëf. Mu ne ko lan ak lan? Mu ne ko feeg la folleeku naa man Yàlla, man Yàlla folleeku naa, def nañ ma coup d'état ba ki ma ko def falu, nga toppatoo ko ba mu wér. Feeg loolu amul, su seentuur ak topp Yàlla bu ko tekki. Na naan, na naan day niroog nag wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin. Feeg déggu na folleeku naa man Yàlla, bul tekki sa seentuur ak topp Yàlla. Ñaareel bi, feeg déggu na sama magasin yi jeex na ba maa ngay jëggaani, bu wërsëg doon sa yitte, wërsëg bu mu doon sa yitte maa ko yor, naa la ko jox foo mën a nekk. Ñaar. Ñetteel ba, fekk binduma la leetar na la lu la neex defal ci bàkkaar, bul ayibal kenn ku def bàkkaar. Ñeenteel ba, fekk Iblis deewul, bul tëral sa gànnaay, da lay bett gaañ la. Juróomeel ba, fekk dugg la àjjana ba installé, bul wóolu sama pexe. Falaa ya'manu makra illaa qawmul xaasiruun. Allahu akbar. Pop, pop, pop. Benn waay dégg naa keroog bañ ko ne Baay Alaaji Malik dee na, daf ne ndokk Yàlla. Ñu di ko bëgg a dóor, ñu ko Alaaji Malik dee, ñu ñi xaram, ñu ñi bëgg a rey seen bopp, nga ne ndokk Yàlla. Mu ne waaw, li tax ma ne ndokk Yàlla moo di ndéem na mu meloon la mel ba dee fekk ko ci. Mun na Yàlla indi leneen balaa dee ba mu jóg ca. Comme na Maodo meloon la mel ba dee, ndokk Yàlla. Am nañu ko doon dee ne Alaaji Malik Yàlla te dee ci kéefar ba xamboon ba xoraa mu mosaa gag def nii ma def, day janoo lawil mahfuus ci lay gàgganti ko. 70,000 fóor yi ko daal wër mu di leen dicté Kii bindal nangam, bindal nangam, dina àggal na leen, xanaa àggalagu leen, di leen yàkkamti mun nga safara. Kamasali shaytaan is qaala lil insaani kfur falammaa kafara qaala inni bari'un mink. Baaxul, Iblis baaxul. Moom nit Yàlla yi faalewuñu bàkkaar, bàkkaar amul solo. Ñoom dañuy di leen tiital génn ci diina, génn ci diina rek. Ni moom lu bàkkaar rëy rëy, boo ko deyaalee te di jullit, àjjana nga jëm. Mais da lay propagande ba génne li ci lislaam. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Surtout nag aalata sakkaraatal mawti. Boo gisee bëgguñu ko, bëgguñu ko, bëgguñu, bëgg nañu kuy bëgg a dee say bokk jegeñ la. Iblis daf fi yàqal ñu bari, ndax nit kuy bëgg a dee du màndi. Soo ko nandaloon géej gi juróom-ñaar du màndi, parce que da dul am nokki buy dugg. Nokki buy dugg tax nit màndi. Soo tollu sukuraat nag day roccee kuy dem rek, dañ koy xëccee rek, muy dem, muy dem, muy dem, di dem ba ne këndëng jeex. Su ko defee foofu dina ko profité indi mel ni gurt di ko yëngal, nit ñi di ko gis, ne la saxalal buur bu am bu dul Yàlla, ma may la nga naan. Su fekkee say bokk sàggante nga mar, da nga koy wax mu génne la ci diina, nga dee ci kufru. Yàlla ci Yàlla musal. Yaa bani Israila, doomi Yanqooba yi, uskuru, fàttali ko lati ya nga xam ne an'amtu xéewal aleykum ci yéen,